أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñu jël bunt bu bees mu tudd awwalu maa yajibu alal mukallafi, li njëkk li war ci mukallaf, li njëkk li war ci mukallaf. Mbokk jullit yi, kan mooy mukallaf ci diine lislaam? Al mukallaf shar'an huwa al baaligh al aaqil alladi balagathu da'watul islaami. Ki mesure ci lislaam, ki mukallaf ci lislaam mooy ku mesure. Nit ki nga xam ne juddu na nekk jullit, mesure, yemu ci, waaye al aaqilu mu am xel, mu xelu, nekkul ab dof. Buñ ne al baalig mu mesure mooy nekkul xale. Buñ ne al aaqilu mooy mu am xel. Ñetteel ba mooy balagathu daawatul islaami, woote lislaam jot ko. Ñett yi bu dajee cib jullit nekk na mukallaf. Lan mooy wane aas bi buy wane ne kii mesure na ci lislaam? Mooy xamsa asara sana xamariya, nit ki am 15 at ci calendrier wu lislaam. Boo amee doom bu góor wala doom bu jigéen mu toll ci at 15 at ci calendrier islamique, kooku majeur na. Aw inzalil mani, wala mu gént mani yu génn ci moom, bu dee jigéen mu gis mbaax. Aw ru'yatu damil xaydi lil unsa, bu dee xale bu jigéen saa yu géntee, saa yu gisee mbaax majeur na. Bu dee xale bu góor saa yu géntee sëy wala géntul sëy sax mu toog mani bëccëg, mani yu génn ci moom, mbokk jullit yi, jullit boobu li war ndeyam ak baayam war na ci kawam. Kii léegi moom mooy mukallaf. Bu fekkente ne dañu ne al aqil mooy fa huwa gayru majnun, mooy bu mu nekk dof. Kon ki mesure ci lislaam, lislaam sant ko jaamu Yàlla, mooy ki nga xam ne jot wooteeg lislaam jot na ko. Ki nga xam ne mesure na, am na 15 at ci calendrier islam, wala amul loolu gént na sëy, amul loolu gis na deretu jigéen, am na xel, dub dof. Kii mbokk jullit yi, sariya lislaam santaane Yàlla, santaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sariya islaam tënk na ko, dafa war a jaamu Yàlla. Li war ndeyam ak baayam ci jaamu Yàlla léegi war na ko waa ji. Am na benn charte boo xam ne sart nañ ko ci, mooy jot woote lislaam jot waa ji. Ndax tamit bu mesurer yii yëpp ñu wax mu nekk ci moom, waaye dëkk ba mu nekk xamuñu lan mooy lislaam, kon sharia lislaam teguwul ci kawam. Kon ndeke li tax nit nekk mukallaf Ginnaaw mesure, ginnaaw xel, ginnaaw yee ñu waxoon critères yooyu wala melokaan yooyu mu daje ci nit, wooteeg lislaam daat ci bokk. Lan mooy wooteeg lislaam? Ñu indil ko am na diine bu fi nekk bu Yàlla santaane ne nañ ko diine woo, Yàlla yónni na ci yonent bu tudd Muhammad. Baat yooyu ku ciy dugg da ngay wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah. Suñ ko xamalee ab nit, kooku woote lislaam jot na ko. Kii léegi moom mooy mukallaf. Fa haza huwa al mukallaf. Kii moom la ñu togg jëf, moom la sharia tegu ci kawam, moom la Yàlla di waxal, moom la diine duut baaraam ne ko yow yaa war a jaamu Yàlla. Li war ci moom mooy mu jébbulul Yàlla, pare nag pour dundu lislaam, pour jëfe sharia, pare pour bépp devoir al waajibaat, devoir yi nga xam ne moo war ab jullit lépp mu pare pour joxe ko, waaye yu araam yi mu pare pour sori lépp loo xam ne dafa araam. Mbokk jullit yi, kii mooy mukallaf. Tey dars bi introduction lay doon, ndax dañu ne awwalu maa yajibu alal mukallafi, lan moo war mukallaf? Kii nag mooy mukallaf. Bala ñuy wax li ko war ba pare, foog ñu leeral moom mii ndax nekk na mukallaf wala nekkul mukallaf. Kon lu ñuy dégg ci lii lépp, xale bu ndaw nekkagul mukallaf ba keroog muy kàllafe. Dof du mukallaf parce que amul xel. Ki nga xam ne mesureagul, nekk xale bu ndaw, lislaam jotagu ko, kooku tamit waxuñoo ak moom. Moo tax borom bi tabaraka wa taala di wax ci Qur'an naan ci suratul Isra, wa ma kunna mu'adhibin hatta nab'atha rasulan. Yàlla nee na duma mbugal nit ay nit mukk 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 lu dul ma yónnee leen ndaw. Kon wooteeg lislaam def ci nekk charte. Ginnaaw ba yépp matee, wooteeg lislaam waa ji jot ko, ndax Yàlla nee na du mbugal ay nit lu dul mu yónnee leen ndaw bu leen woo, waar leen, xamal leen diine. Su boobaa nag seenug mesure doog a jot, seenug mu kàllafe doog a jot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xalima gi yëkkati nañ ko ci ñetti nit, maanaam ñetti nit Yàlla du leen bindal bàkkaar, du leen bindal tiyaaba. Kuy nelaw ba mu yeewu, kuy nelaw foofu muy nelaw, lépp lu mu gént ci nelawam, lépp lu mu deful ndax dafa tëdd di nelaw, kenn du ko bindal bàkkaar. Même buy gént yu bon foofu mu tëdd, kenn du ko bindal bàkkaar ndax day nelaw. Ak xale bu ndaw ba muy mesure, xale lépp lu mu def ci lu wuuteeg diine, wuuteeg sharia, wuuteeg ak mbaax, kenn du ko bindal bàkkaar ndax mesureagul. Dof tamit ba keroog muy am xel, kenn du ko bindal bàkkaar lu dul mu daal di wér, xelam dellusi ci moom. Su boobaa xalima gi teguwaat ci kawam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon woo bokkaalekatu arab yi ci jamonoy aj. Bu ñu dajeeloo di aj, yonent bi daraan leen doon woo pour ñu jot wooteeg lislaam. Mu leen doon déggloo ñaari baatu seede yi, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Mu koy wax ci kaw pour ñoom ñu dégg ko, ndax jamono yooyu bokkaalekatu arab yi dañ daan dem ci Kaaba ga doon roy seeni maam, doon roy seeni maam ya nañ ko doon defee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu la daan dem di leen xaar, di leen gaaral lislaam pour ñu gis ko, pour ñu dégg ko, pour ñu mën cee dugg. Mbokk jullit yi, suba incha allah mooy première dars ci li njëkk a war ci mukallaf. Waaye ba tey maa ngi leen di woo ci woote démb bi ma leen doon woo. Am na ñu ma wuyu si, am na ñu wuyu si, am na ñu dégg woote bi wuyu si. Yéen ñi wuyu si, njëkk a wuyu si, yal na Yàlla tabaraka wa taala njëkke seen mbir ci ni ngeen njëkkee dégg wuyu si woote bi ngeen wuy. Noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon sonnee saxaaba yi su wootee ñu njëkk a ñëw, mu ne leen yal na Yàlla njëkk a defar seen affaire. Yéen ñi tamit démb dégg ngeen woote bi, xëy ngeen suba njëkkante dugal li ngeen am. Maa ngi woo yeneen mbokk yi, ndax kat Sama mbokk bi, suñu mbokk bi, waruñu ko seetaan, ndax ku jàpp ci liggéey bi la. Ñun ñëpp maa ngi ñaan mbokk yëpp, képp koo xam ne mës ngaa déglu ab audio ci darsu fajar nga jëriñu ci ak nga ñàkk cee jëriñu, maa ngi lay woo pour ñu taxawu mbokk bi, jàppale ko. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu dindil ko coono yeeg jafe-jafe yi, dindil ko métit yi. Ñun ñëpp ñu jàpp ci. Yéen ñi dugal seen alal, maa ngi leen di wax barakallahu lakum fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum. Ñi dëggal, ñi dugalagul, maa ngi leen di xaar. Barakallahu fiina jamian. Ñun ñëpp Yàlla na Yàlla def ci ñun barke. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.